غداة تلاوة لعل على الجمال.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu wa salaamu ala nabi rahmati wa kaashifi algummati wa shafici alummati wa ala alihi wa sahabatihi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci téeréeb Yàlla bile, di ndabal ganale Yàlla gu xéewal, di buum ak Yàlla gu dëgër, di leer gu bir, di saafara gu xam njariñ, di mucc ci képp ku ca jofandiku, di ak texe ci képp ku ko topp, di yoon wu jub wi nga xam ne amul cël amul jeng, tabaarakallaahu, di xatte bi nga xam ne du xewi du sàppi, du at mu jot mu gën a beese. Ku ko jàng Yàlla yool la ñetti yool, dana la jàng, dana la yool ca jàng ga, yool la ca dégg ga, yool la ca xool ga. Xarafu ne Yàlla bindal la ko fukki xiw la ca gën a néew. Yonentu bi ne namu ma ne alif laam miim mooy xaraf, waaye alif xaraf la, laam xaraf la, miim tamit xaraf la. Ci téere boo xam ne ña koy jàng xeet wuñ mën a bokk ak askan wa ñoo gën ca xeet wa. Yonentu bi ne ci xadis boo xam ne Buxaari yow Muslim andi na ko, Usmaan ibnu Affaan moo ko génne ci yonentu bi. Yonentu bi ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu, ki gën ci yéen mooy kiy jàng alquran ba pare di ko jàngale. Mu ne ki jàng alquran ak ki ko dul jàng, alquran dafa mel ni tabaarakallaahu benn xeetu meññeent bu ñu tuddee utruja, muy caf nga goo xam ne dafa neex, xet ga neex, dafay xaw a niroog nag xaal lay xaw a niru moom façon gàncax googu. Bu la neexee sax nga tuddee ko pob. Caf nga ga neex na, xet ga neex na. Mu ne mooy kooku mooy melow jullit buy jàng alquran. Boo ne jullit laa waaye du ma jàng alquran, nga mel ni tàndarma rek. Tàndarma neex na ci caf nga waaye amul xet. Soo ne naafiq nga waaye da ngay jàng alquran. Naafiq nag am nay mandarga moo ko xam ne fay fen rek. Ayatul munafiq salaasa isa hadasa kasaba, su waxtaanee fen, su dëxalee foose, soo ko xooloo dénk ko xalal mbaa nga dénk ko kàddu mu sennal ko banque xalal ja ak a bëri. Kooku buy jàng alquran tamit moo gëtt ñoo xem, xet ga neex na waaye xamut caf nga. Boo ne am naafiq la waaye du ma jàng alquran, yonentu bi neen yaa xettara xem, xet ga dafa naqari lool, caf nga ga ñëw wex xat. Kon nag nañuy nekk jullit buy jàng alquran. Kon mbooleem nit ñi ñeenti xaaj lañ, mbooleem ñeenti xaaj yile ba ca gën mooy nekk jullit buy jàng alquran. Waaye jullit bu dul jàng alquran daanaka moo bâtiment buñ tabax ba mu rafet te kenn dëkkeewut ca rek mooyam yàgg yàgg rek ci ràpp rek lay mujj. Kon nag nañ gën a góorgóorlu ci téeréeb Yàlla bu tedd bile, ci téeréeb Yàlla bu màgg bile, ci téeréeb Yàlla bu foor bile, jéem a bokk ci ña cay man, bañ a nekk ñu yaafus ñi nga xam ne dañ ñu cay man.
Muy téere boo xam ne mooy suñu dustuur ñun jullit ñi, mooy dustuuru tashriya, mooy constitution bi nga xam ne moom la Yàlla réglementé, ñu mën cee sukkandiku, war cee sukkandiku xatte yi. Mooy balluwaayu xatte yëpp, ci moom lañ sàkku jullit ñëpp di ko jëfee. Bu taxutoo nag téere bi duñ xam lu dagan, duñ xam lu xaraam. Téere bi ci lañuy sukkandiku, xam liñ ñu digal ñi def ko, xam liñ ñu tere ñi bàyyi ko. Mooy balluwaayu mbooleem teggi nii. Ku sukkandiku ci téere bi le, xeet woo mën a nekk yaa fay gën a yaru, xeet woo mën a bokk yaa cay gën a rafet jikko. Waaye téere bi le ku ko wan gannaaw, xeet woo mën a bokk yaa ci gën a ñaaw jikko, xeet woo mën a bokk yaa ci gën a xées, xeet woo mën a bokk yaa ci gën a bon. Bi téere bi mooy outil bi ñu war a mën a jël jëfandikoo ko pour mën a defal suñu société bi. Société bi mënul dem mukk mën a développé ci xam-xam, ñi xam développement ci wàllu science, xam développement ci wàllu médecine, xam développement ci technologie bi, xam développement ci lépp social, lu dul dañoo jël téere bile def ko muy suñu wéttal ci yoon wi. Waaye buñ ko wanee gannaaw rek yàqule. Moom la Yàlla ne wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nusila ilayhim. Muy téere boo xam ne fi xalaat yépp xem la dajale, moom dooree fa. Looloo waral wàccul wenn yoon. Dafay jël nit xalaat fële andil yonantu bi, alquran wax ca. Kii xalaat fële andil yonantu bi, alquran tontu ko ba mat diiram 23 at. Moo tax xamul lenn lu cay nit di laajte lu ca newut. Dafa wuteeg yeneen téere yi ko jiitu woon. Dañoo boole lépp def ko wenn yoon, mu wàcc benn yoon ci mu bëstal. Su boobaa nag man ngaa xalaat ñëw bu yonantu bi du la mën a tontu lu nekk ci téere ba. Waaye fii na Yàlla def na ko wala yatuunaka bi masalin illa jinaaka bil haqqi wa ahsana tafsiran. Lu rek la, loo ko andi rek looy tontu ma nga ca. Kon nag looloo waral kon dafa dagale fi xalaat yépp xem jëm kaw. Moo tax nit ki mënta laaj ci téere bi lu ko génn. Loo ci mën a wax ak noo ko mën a ràbbee rek, soo ko indilee rek alquran am na ko solution, mu tontu la. Ci tontuin wu gàtt, ci tontuin wu fasaa, ci tontuin wu jub, ci tontuin woo xam ne wu Jaara Jaara yoon la. Kon nag téere bu tedd bile ni mu màggee ni la jàng ko ak jàngalu ko ak jàngale ko xamee payoor màggee ko. Moom la yonent bi ba muy dem ne maa ngi dem de, waaye bàyyee naa leen loo xam ne su ngeen ca ngoyee du ngeen sànku sama gannaaw. Ñu ne ko lan la? Mu ne mooy téeréeb Yàlla bi, buum la guñ leen yoor ci diggante asamaan ak suuf. Maa ngi leen di bàyyee sama njaboot gi, ñoom ñaar duñ teqalikoo. Ku fonk alquran fonk sama njaboot gi, ku leen boole fonk ñoom ñaar, da nga ñëw rot si ëllëg ci sama déeg bi di kawsar nga naan ca. Nga xam ne kaas ya moo tolloog biddiwi asamaan si, waaye tamit lañ cay naan moo gën a weex am soow, moo gën a neex lem. Moo tax yonent bi daan wax ne inni taarikun fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadilu ba'di ahaduhuma a'zamu min al axar wa huwa kitabullah hablun mamdudun min as-samaa'i ila al ard wa itrati ahlu bayti lan yaftariqa hatta yarida alaya alxawda fanzuru kayfa maanaam tax lifuuni fihima. Yonent bi wax wax ji daw yaram, waaye xool leen na ngeen may huutoo ci sama ñaar yi ne sama gannaaw. Omar Ibnu Xataab ne amma inna nabiyakum qaala inna laa taala yarfa'u bi hadha alkitab aqwaman wa yada'u bihi axarina. Omar ne na seen yonantu bi ne na ci téere bii di alquran ci la Yàlla yëkkatee, ci lay tëralee. Xam nga xam na fi ay askan yuñ jàpp ne yu suufe la, yu kenn xamul, donte wenn askan suufewul, waaye bañ mënee téere bi Yàlla bii mujj nañ gën a kawe ci askan yi. Waaye askan yañ jàppoon ne ñooy ñu kawe ñi di ay buur, bañ te wanee téere bi Yàlla bi gannaaw mujj nañu gottee ko gën torox ba mañ a gën a wàcc ci mbooleem askan yi. Kon ci askan wi, ci téere bi ci la Yàlla yëkkatee askan yi. Xam ngeen ne tey fii ci Sénégal xam na ci askan yoo xam ne foo ko tudd ñi teral leen, Askan yooya kat dara taxul leen a yëkkatiku, dara taxul leen a tedd lul téere bi Yàlla bi. Buñ ko bàyyi woon kat xem ak askan yépp. Fii ci Sénégal koo jox loxo ne ko sant woo mu ne def taal, bu la joxoon benn joxaat la ñaar, ngir ak Cheikh Omarul Fuutiyu mi nga xam ne moo yëkkati askanu taal te yëkkatee ko ci téere bii, ci téere bi Yàlla bi. Loolu la dénkoon askan wi, lam leen dénkoon tamit ña nga ca. Kon Yàlla yëkkatee na téere bi ci askan wa, te taal boo ko jëlee mi ngi bàyyi ko ci taala. Taala mooy firi gudd na rek. Kon nag askan woowa kawe gim kawe ak gudd gim gudd ak yëkkatiku gim yëkkatiku lépp grâce téere bi Yàlla bi di alquran rek. Ba ku la jox wenn benn loxo soo ne ko taal mu dolli beneen ngir Cheikh Omar Fuutiyu. Waaye tamit fii ci Sénégal ak fu dul Sénégal, ni ma ko waxee ci Cheikh Omar Fuutiyu, foo ne sant wu ñu la Mbàkke, wallahi ku la joxoon benn loxo dolliwaat la beneen loxo ngir ak Cheikh Ahmad Bamba mi yëkkati askanu Mbàkke te yëkkatee ko ci téere bi Yàlla bi di alquran bi mu doon wax ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walil ilahi bihi sakantu. Waaye buñ fekkoon ne dañoo waroon gannaaw téere bi xem ak askan yépp, foo dem ci réew mi mbaa bitim réew sant wañu ne la si, ku la joxoon benn loxo jox la beneen. Ala kulli haal ngir ak Mawlaaya Seydil Hadji Malick mi yëkkati askanu si te yëkkatee ko tamit ci téere bi Yàlla bile. Ba muy ñëw fekk na fi si, waaye mu yëkkatee ko ci téere bi Yàlla bile ba askan wa tey yëkkati ko, ku ne bëgg koo sant. Waaye foo mën a dem ñu ne la sant wa nga ne ñes. Ala kulli haal ku la joxoon benn loxo jox la ñaar ngir ak askan wu yëkkati ko woowa Alaaji Abdoulaye Ñas yëkkatee ko ci téere Yàlla bile nga xam ne dafa daan wax ne jukki bi moo fi fale de, ku bokk ci man fonk jukku bi bokk ci ñi falu ci askan wi, ku bokk ci man won jukku bi gannaaw fa askan wi résulté la nga bokk ci ña gën a dem ca gannaaw. Kon nag buñ bàyyi woon téere bi gannaaw xem ak askan yépp. Kon nag ñii ma tudd demeet boo ne daraame kenn mënu leen ci téere bi Yàlla bi. Tabaarakallaahu saaxo saaxo yi kenn mënu leen ci téere bi Yàlla bi. Siise Siise yi sax góor lañ ci, kenn mënu leen ci téere bi. Ah kay ñu bari mën nañ leen ci nag, waaye jàmbaar lañ ci daal, góor lañ ci, góor lañ ci daal. Ala kulli haal ñii la yëpp seeni kilifa ba ñuy ñëw fekkoon nañ fi sant yi, waaye nag ñoom ñoo yëkkati sant yooya jox leen yeneen valeur, jox leen beneen daraja. Ala kulli haal tamu jaaree ca téere Yàlla bile. Kon nag li Seydina Omar wax ne yonentoo ko wax, wax ju dëggu la. Téere bi ci la Yàlla yëkkatee aw askan, yëkkati ci aw nit, ci téere bi ci lay daanee aw nit. Nit da nga ñëw sax bokk ci askan yi carrément, bokk nga ci askan wi, buñ la waxee nga huyoo ci sant yi ma tudd wenn, waaye nag nga lekk ndigg ci téere bi, bokk ca ña koy jàng, jàngaluhuloo ko, fonkoo ca, da ngay bokk ci ña gën a xées ci askan woowa, kenn du la compter. Foo toll si présenté sa bopp rek, ku la nuyu sax xawlaa kii nga ne ko ah ma sama sant wi ñas la di, wala nga ne ko Mbàkke la di, wala nga ne ko si la di. Déedéet, loolu fa waroon a feeñ ci sa jëf ba ku ko gis xam ko. Kon nag boo ca neexee te neexoo ca, la Mame Alaaji Abdoulaye Niass waxoon rek mooy dégg, mooy daanu ci sa kaw. Foo toll rek si présenté sa bopp sax ngay nekk. Boo nekk nit ñi jox ko gëdd, joxuñ la ko nga mer, te fekk kenn waxu la dara, kenn mer la wut la, te fekk li la tax a mer yaa ko teg sa bopp, kenn tegul la ko. Su ko defee nga mere ku la defut dara, mere ku la waxut dara, këy mën a sa xol bi tàng ci ku la gën. Su boobaa tamit yooyu yëpp yaa ko teg sa bopp de. Kon nag Yàllaay yëkkatee ci téeréem bile aw askan, Yàllaa ci wàccee ci téeréem bile aw askan. Ku téere bi yëkkati, ku la mën a daaneeti amut. Lu nit wax luy jéem a yàq sa der, boppam dong lay yàq. Ku Yàlla xas daanee ci téere bile ngir wan ko gannaaw, ku la mën a yëkkati amut. Lu nit wax fan dafa lay may promotion, buy wax fa wax jee xem foofa la yem. Kon nag inna Allaha taala yarfau bi hadha alkitab aqwaman wa yadau bihi axarina. Loolu la Sayyidina Omar wax ne maa ko dégg ci yonantu bi. Xaaris Ibnu maanaam Xaaris Awar mu ne maa romb ci jàkka ji fekk nit ñaa ngay xuus ci ay waxtaan, ma dugg ci Aliyu ne ko yaa amiral muminina, xanaa gisoon nit ñi ñu ngi xuus ci waxtaan di wax rek, kenn ku ci nekk di wax lu sa yoon ne ak lu sa yoon newut. Sayyiduna Aliyu ne ma man mi dégg naa yonantu bi ne allah innaha satakunu fitnatun, fa qultu mal maxraju minha ya rasulallah?
Qaala kitaabullah naba'u ma kaana qablukum wa xabaru ma ba'dukum wa xukmu ma baynakum wal faslu laysa bil hasli man tarakahu min jabaarin qasamahu llah wa man ibtaxal hadiya min gayrihi wala fi gayrihi addalahu llah wa huwa hablullahi almatin wa huwa zikru alhakim wa huwa siratu almustaqim wa huwa alladi la taziqu bihi al ahwaau wala taltabisu bihi al alsinatu wala tasbau bihi al ulamaau wala yaxluqu an kasrati raddi wala tanqadi ajaibuhu huwa alladi lam tantahi al jinn is sami'athu hatta qaalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bi. Iskay Omar ibnu Xataab ne ko boo xeboo noppi, maa dégg yonent bi ne fitna dana xam sama gannaaw gu rëy, nit ñi wax lu waxuwul, ñii di jëf lu jëfuwul. Ma laaj ko ne lu ñu ca mën a génne ca fitna ba, mu ne téeréeb Yàlla bi rek ku ca sukkandiku mucc ca fitna ya. Fitna ya nag lu ci ëpp doole jamono ji réseaux sociaux yi amul, ñu bëri nekk cay sos rek, ñu bëri nekk cay yàq deri gor ñi, ñu bëri nekk cay monte. Ala kulli xaal, donte lu baax a nga ca, lu bon a nga ca, waaye ñu ci bëri dañoo tànn lu bon la di ko jëfandikoo. Boobaa nag mu ne kon jëfandikoo loon téeréeb Yàlla bi la rek, solo ñi leen jiitu hoo ngi ne ci. Maa ngi nii tey jàngal naa la ci xisaab Adama, te moom moo ñu jiitu, moo ñu meññi. Yonentu Yàlla Noox wax nañu ko ci, Ibrahima ak Moussa, Isa ak Ilias ak Sakariya, yonentu Yàlla Moussa ak Zul Kifli, Isa ak Zul Qarnayni, yëpp téere bi wax nañu ko. Kon naba'u ma qablakum, mu ne xibaaru ña leen nekk seen gannaaw, seeni histoire yëpp téere bi wax na ko. Bu ngeen xamee jafe-jafe pour war a dem ci atte, téere bi taxaw atte leen. Moom de dëgg la, du wut caaxaan. Ku ko baxi gannaaw ngir ak rëylu, Yàlla toroxal la. Ku sàkku njub ci lu duhut téereem bi, Yàlla sànk la. Mooy téere, mooy buum gu dëgër gi nga xam ne ku ci ngoy ngoyal mu dëgër, ndax ngoy nga fu dëgër. Mooy turu, mooy zikrullahi, turu Yàlla la wu xereñe, muy téere bi Yàlla bu xereñ bi, zikru lañ koy tuddee. Waaye tamit téere la bopp, mooy yoon wu jub wi, du jeng mukk di ànd ak bànneex yi. Làmmeñ ñi mënta lënt ba dugal ci lu ca bokkut, mbaa mu génne ci lu ca bokk. Loo bëri bëri xam-xam doo ci regg ca moom, loo bëri bëri loo koy jàng du tax mu xewi. Kéemtaan ya ca ne tamit kenn mënu koo jeexal. Ba jinne yi nga xam ne ku jommi ñu ne fa gis jinne, moom jinne yi bañ ko déggee dañoo mujj jommi ne ñun inna sami'na qur'anan ajaba. Kon nag téere la boo xam ne yonentu bi nee na ku ko waxee wax nga dëgg, ku ko jëfee ñi yool la, ku ca xatte woo maandu, ku xoote woo jëmee ci moom da nga jub, da nga jubale jëmee ni ñu ci yoon siraatal mustaqim. Kon nag jàpp leen téere Yàlla bile, lii lépp ci la nekk. Hadis la bopp, Tirmisi moo génnee hadis bi. Kon nag nañ koy bàyyi xel, téere baa ngoog di alquran, ak wax ju rëy ji ci yonentu bi wax, wax ju rëy ji ci Aboubacar wax, wax ju rëy ji ci Seydina Omar wax, ak wax ju rëy ji mu mujj laa wax Seydina Aliou jëlee ko ci yonentu bi mu wax ko ci. Kon tamit téere la bopp, yonentu bi nee na koo xamee na nii mënoo ko, yaa ngay feraloo hijji di hijja ka boole, dañ lay bindal ñaari payoor, payoor ak tudd gi nga tudd xaraf yi, ak payoor ak effort bu métti bi nga def. Waaye waxul na nag ka ko man lañ koy bind ci payoor, ka koy man moom payooram nga dafa bëri ba kenn konti fut ko. Loolu lañ mën a déggee ci hadis bi. Waaye bul ca déggee ne ki ko mënut di feraka hijji moo ëpp yool ka ko man, déedéet di ka ko man moom fi waa ji jaar la jaaroon ba man ko di. Looloo waral kooka payooram kenn xamut na muy toll. Kay jéema nag hijji kooka moom ñaari payoor lay xam. Kon loolu ngay mën a déggee hadis bi rek, mën a xam la ca yonantu ba sallallahu alayhi wa sallama namu. Kon nag yonantu bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku ñu vérifié ci sa biir bi fekkuñ ci alquran, yaag néeg bu ràpp yéen a xem. Néeg bu ràpp boo xam ne lëngeen yaag, janax yaag, kaña yaag, ñëpp a nga ca. Moo tax mu ne inna rajula alladi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal baytil xaribi. Hadis boobu Tirmisi yu moo génnee hadis bi, hadisun xasana la. Su ko defee Sayyidina Usmaan mu ne maa dégg yonantu bi ne xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Aysatu mu ne maa dégg yonantu bi ne almaahiru bil qur'an maxa safaratil kiram albarara. Ku man alquran settantal ko di ko rafetal, bu yowmal qiyaama yaag malaaka yi yéenay bokk loosement, ngeen a yéeg a wàcc di naaw ak fu ne ngeen dem. Waaye nag mu ne wallazi yaqra'ul qur'ana boole ko di nakk-nakkal, mu ne fekk wa huwa alayhi shaaqun lahu ajraani yata'attahu Fiihi wallazi yaqra alquran wa yata'attahu fiihi wa huwa alayhi shaaqun lahu ajraani. Mooy payoor ak tudd xaraf wa ak payoor ak effort gi mu doon def. Waaye ki ko xas man moom di maahir bi, payooram dafa bëri ba kenn mënu laa wax ne lii lañ koy fay, kenn xamul nam toll, Yàlla rek ko xam moom mi koy fay. Kon nag alquran nag ngoog, nañ ciy bàyyi xel te fonk ko bu baax. Yonentu baa ngi wax di xemem loo nit ñi alquran ne al bañ ko laajee, Ibnu Abbas a ko laaj ne ko waaw, benn la benn mooy laaj jëf yi ban moo ci gën, ayul amali ahabbu ilallah, jëf yëpp lañ moo ci ëpp cofeel ci Yàlla. Mu ne ko alxaalu almurtaxil, mooy kuy wàcc di yéegaat rek, koo xam ne saa yu kaamil bi jeexee, minal Baqara la commencé ba ci ilal naasi, bu jeexee rek mu commencé at Baqara ba naasi, saa yu jeexalee rek dafa yéegaat. Kooka moo gën, moo xam par juróom-ñaari fan lay wàcce ka yéeg, moo xam par ñaari fan, moo xam par ñetti fan, moo xam par weer, moom daal comme saa yu jeexalee yéegaat rek kooka gën. Moo tax li xew léegi, tànn ay saar, jàngal tabaraka, jàngal luqmaan, jàngal maanaam Yaasin, baax na, waaye xam na lu ko gën. La ko gën mooy commencé ca bopp ba ba ca genn ga, bu jeexee nga commencé ca bopp ba ca genn ga, loolu ëpp doole fépp. Moo gën jëlëb jukki def ci ay saar naan lii ngay jàng, lii ngay jàng, déedéet, lee ko gën fuuf. Alxaal almurtaxil la yonent bi wax, waaye nekkul fa naan tabaarakaan këh feeg nangam ak nangam, déedéet. Loolu nag dafa xew rek, ñenn ñi bëgg seen marché dox, ñi fexe koo móol jël loola di ko jaay rek, waaye li gën mooy lii. Kon tamit alquran ak ngoog, jàngkat bi bu ëllëgee dañ koy wax ne ko iqra warqa warattil kama kunta tartilu fil quran, kama kunta turattilu fil, maanaam tartilu fil quran, fa inna manzilaka inda Allah axiru ayatin taqra'uha, axrajahu Tirmisi. Mu ne fi nga xem ci alquran rek foo lëggee mooy nekk sa daraja ci aljana, fa nga toll rek. Moo tax yéeg bi baax na di, bu la fekkee nga wàcce ba pare yéeg rek ne alif lam mim zalikal kitab dee, su ëllëgee nag fa gën a kawe ngay dëkk. Bu la fekkee tamit nga yàgg ci suratul Baqara ba ci aayaat ya, ñu fa kuróori askurkum, ñu seet lam tolloog numéro booba nga dëkk ca, aaya bu ne ak numéro am ci alquran, ci ca darajaatu aljana ya, ñu numéro ko fa ngay xam rek ba ñu ne yow fii mooy sa dëkkuwaay. Kon nag nañuy yéeg ka wàcc moo ëpp doole lépp, waaye boo nekkee fenn yow yéegoo wàcc lool ci wenn saar nga nekk ca rek baax na, waaye gënut. Yawmal qiyaam ki jàngoon alquran Yàlla da koy décorer comme ni fête indépendance bu jotee ñi doon liggéeyal réew mi lañ leen di décorer, ñooñu Yàlla dañ leen décorer ci takkaayal tedd nga. Yàlla ne wàccee naa ci seen sama seen kaw yéen ñii mënoon alquran di ko jëfee mokkal ko, ngërmande goo xam dutuma leen jéppati mukk. Yàlla nañu ko Yàlla wax, Yàlla nañu ko Yàlla wax, defal ko mbooleem jullit ñi, rawatina jànkati alquran yi. Mu ne ku mën alquran tamit Yàlla ku baax la, du xem ci décorer la, ndax fii kat jànkat tubaab yi ma gis bu ñuy décorer gaa yi ñoom rek la ñuy décorer ngi doon liggéey, waaye nag Yàlla ña koy liggéeyal bu yowmal xiyaamee dana leen décorer ci téeréem bi, décorer seen waajur ya, ndax bu taxutoon ak ñoom duñu am. Man qara alqur'ana wa amila bi, su boobaa maanaam ulbisa walidaahu yowmal qiyaama taajan dawuhu ahsanu min daw i shamsi fii buyuti dunya. Yonent bi nee na ña doon jàng alquran bu yowmal qiyaamee seen waajur ya sax Yàlla dañ leen décorer ci mbaxana moo xam ne leer ga moo gën a leer jant bi. Jant bi yëpp bu ñu ko xamaloon ci benn néeg na muy leeree nu ko raw, maanaam mbaxana ma la yàllay takkal moo koy gën a leer. Kooku hadis la Abu Daawuda moo ko solo, mu bokk ci hadis yi Ali Ibnu Abi Talib yi. Ba tey tamit yonent bi nee na ku jàng alquran te di ko jëfee, la Yàlla daganal nga daganal ko ca, lam xaraamal nga xaraamal ko ca, dana la dugal aljana du ca xem, dana tànn fukk ci sa waa kër ñoo war a dem safara nga ramu leen. Hadis bi Tirmisi yu moo ko solo. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Fa ahala halaalahu wa harrama haramahu adxalahu llahu bihi aljanna wa shafaahu fi ashratin min ahli fi baytihi kulluhum qad wajabat lahum nnaar, axrajahu Tirmisi yu. Bi ko defee tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lii lépp mi ngi koy wax, bëgg nit ñi fonk alquran, bëgg nit ñi sopp alquran, bëgg nit ñi tamit di jëfandikoo alquran. Waaye tamit am na ci ay hadis yu ñëw yu tëkku ñi wan alquran gannaaw. Koo xam ne doo jàng alquran, yonentooy wax ne man qaala fi alqurani bi xayri ilmin Falyatabawwa maq'adahu minan naar. Képp kuy wax ci alquran te la ngay wax ci alquran tegoo ko ci benn xam-xam, sa xalaatu bopp dong ci nga ko sukkandiku, préparel sa kër ci aljana, sa kër ci safara. Maa ngi lay jey sax ne aljana ngir juum, waaye su ma juumee moom Yàlla moom du juum mukk. Kon nag nañ góorgóorlu tabaarakallaahu ci jàng alquran jile, nañ góorgóorlu ci jëfee alquran jile, nañ góorgóorlu ci jàngaloo alquran suñuy doom, fexe tamit ñuy jëfee alquran ca nañ ko gën a gaawee ak nam gën a teddee ak ca nam gën a sellee. Alquran mile suñ xamoon li ci yonantu bi daj, luñ ci daj xeeb ko. Lu ci yonantu 23 at ci la ko yonantu bi jàng. Njëkk a wàccee ci moom iqra, mujjee wàccee ci moom wattaqu yawman turja'una fihi ilallah. Aaya ja njëkk a wàccee ci moom, daara jaa métti ba mu dellu xat kër ga. Moo tax ñetti fanu daara ku ci jaarut xamoo méttit wa. Moo tax yonent bi keroog première journée bi ci daara dafa delluwaat ca kër ga. Ba mu demee wax soxna si ne ko sàng ma, mu ne ko du sotti de, yow mi war a sàngi xel yi, sàng du la jagal, génnal nga dellu. Boo demee bu la waxee jàngal nga ko lu may jàng. Yonent bi nee na ñetti njett yi ma Jibril njett, benn bu ci nekk foogoon naa sama ruux gi dana ca génn. Waaye comme kan yonent bi lañ njett, yow kon buñ jéngee sa doom doo ko muñ. Yonent bi lañ njett bu sa doom yi xamee picc ko sa ko saay doo ko muñ. Yonent bi lañ njett bu sa doom ñu dóoree ko gaañ ko doo ko muñ. Yonent bi lañ njett bu sa doom ji jooyee ngir alquran doo ko muñ. Xam ngeen ne njett du dara lu dul doq guñ kuttu rek. Doq guñu kuttu nag moo gën a métti tànk yuñ xeew, moo gën a métti loxo yuñ xeew, moo gën a métti am pes. Moo tax mu ne li muy am am kartan, li muy am am fit, nee na ñetti ñett yi benn bu ci nekk foogoon naa sama ruux gën a ci gën. Mu delluwaat ca kër ga. Waaye doom boo ko yóbboo ci daara bu amul parent bu mat parent, mooy baay ju mat baay wala yaay ju mat yaay rek, jàng ma yàqu. Bu ñëwee bënn bët ya commencé sosal, daara jël lii, daara jël lii, dañ maa def lii, sa xolob yërmande bi ñëw rek nga ne dootul dellooti. Dootul dellooti, waaye dana la delloo foo xam ne de wallahi boo ko yëgoon delloo gi sa doom gese daara ja. Man maa la ko wax. Su ko defee ngeen dootul dellooti dak téye ko fa. Waaye gis nga yonent bi bi mu ñëwee ñib si bàyyi ko ca daara ja mu métti, Xadijatu ne ko dellul, mënta ñàkk. Kooka mooy yaayi daara pire, mbooreem yaayi daara yi seen chef mooy Sayyidatuna Xadija. Waaye boobu bu sàngoon yonent bi ne ko tëddal, taxawal ma defal la soow nangam ak nangam, daara ja yàqu. Léeg-léeg tamit bàyyi joo xam ne yaay jaa ko xilif, taxaw bàyyi ji ne day dellu, yaay ji ne ko ah bu naree dellu Alaaji, bu naree dellu ma ñibbi sama kër baay, yow doom ji yow kenn juróo ko, nangam ak nangam, sa jabar ji mat la seytaane, Yàlla bu mu la nattu ngay góor ak seen si njabar. Nga ne ko kon kay buy loolu nañ ko fi far bàyyi rek. Xale ba màgg nag yàqal leen seen àdduna yéen ñaar ñëpp, yàq seen àllaaxira. Lu ko jar yóbbu ko ca daara ja. Waaye tey daara yu bari parents yi ñoo ko yàq, daara yu bari mbokk ko yàq, fa daara yu bari xaw ma ñu naan bàjjenu gox yi, lu ci bari luñ gis wala ñu dégg ko dem def seeni déclaré, siiwal jàngalekat yi, boole leen ñu yàq seen nangam ak nangam. Yooyu bàjjenu gox yi xamal ci sa bàjjan ji, dem toppatoo ji ku ñuy muur, dem toppatoo ji maanaam ak leneen la ci xajoog sëy yaag la ci xaju, te bàyyi borom daara yi. Xam na ñoo xam ne wallahi ku leen joxoñ baaraam Yàlla damm sa përëg, maa la ko wax, bàyyi leen ci xel. Ku Yàlla garanti ne maa koy wattu, ku ko bëgg a toroxal torox. Kon xem leen ci seen gox yi, bàyyi daara yi alquran yi, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Kon nag alquran na ngóog ak foor ga ca jàng ga, alquran na ngóog ak li ci yonantu bi daj 23 at, lépp muy continuer dem daara, lépp ñeenti yoon la ci jël feet, benn 40 fan la jël feet, kon muy wenn yoon feet ga diire 40 fan ci diirëb 23 at. Ñun nag korite ñi feet, tabaski ñi feet, gàmmu ñi feet, siyaara ba ñi feet, màggal ga ñi feet, lu ne ñu feet. Moo tax ñuy yéex a am résultat. Waaye yonent bi 23 at wenn yoon la jël feet kese. Li muy mën a jàng dafa boole woon ak jàng ak jàngale.
Dinaa la wax sax loolu émission spéciale la doon saxaaba yi daan jàng ak jàngalaatee ak nañ jàngale alquran ba mu yegg si fi. Topp ma rek suba ci waxtu wi. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu li unni wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hatta yarda wassalatu wassalaamu ala nabiyil murtada sayyidina wa mawlana Muhammadinil murtada wa ala alihi wa sahabatihi dhawi rida wa tamkin. Alhamdulillahi hatta yarda wassalatu wassalaamu.